Kay.
Li ci yéenekaay, Abdoulaye Bopp lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Nees mun a def ngir génne Aminata Touré ci Assemblée nationale doon lu soxal lool Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Benno Bokk Yaakaar ña ngi cay béy seen waar. Walf Quotidien taxaw ci dossier Aminata Touré. Waa Benno ne na jóge ci Assemblée nationale ndax doonatul député bu Benno Bokk Yaakaar, gannaaw bu mu taxawee ne bokkatul ci groupe parlementaire Benno. Walf Quotidien gis ne waa Benno mun nañoo lal seeni pexe na ko Abdoulaye Wade ak nguuram doxale woon ci jamono bu ñuy xeex njiitu réew mi Macky Sall. Bokk na ci ay jegeñaale Macky Sall te ne woon ci Assemblée nationale. Nguurug soppi ga woon laloon na ay pexe ba gantal leen ci Assemblée nationale. Ku mel ni Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye, ci atum 2009 la ñu ñàkk seen ndombol tànk ca googule pencum ndaw réew mi. Nañ ko doxale ci at moomule, noone la ñu waa Benno bëgg a doxale seen digganteeg Aminata Touré ngir mu mun a jóge ci Assemblée nationale. Yéene kabi di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Sud Quotidien dëggal ko ne yéene Benno bokk na ci Aminata Touré bañ a déggati honorable député ca pencum ndaw réew mi. Omar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar maa ngi koy xamle. Bokk na te ne Mimi na mu doxaleek la mu jot a wone na ne génn na ci APR, génn na ci coalition Benno Bokk Yaakaar, kon na génn ci Assemblée nationale. Yéen kabi di journal Réveil génnagul Assemblée nationale. Mimi Touré mañ fa bëgg a xañ ndombol tànkam doon lu jaaxal lool ay jegeñaale Mimi Touré. Ngari Ngom wax na ci, xamle ne njiitu réew Macky Sall ma ngay koto, ma ngay deal ak waa PDS ngir bu ñu yeggee ci élection présidentielle yu 2024, su ko defee waa PDS mun a dooleel njiitu réew mi Macky Sall. Ku yaboo sax seentu fi lekk 2024 premier ministre geneen, njiitu réew Macky Sall mun na ko fal ci lu yàggatul, mun na doon Karim Wade, bu ñu sukkandikoo ci Ngari Ngom bu Mimi Touré. Yéen kabi di Le Mandat, loi d'amnistie ga ñuy tudd ci Khalifa Sall ak Karim Wade, gannaaw kaddu yi tukkee yàggut ci njiitu réew mi Macky Sall, Mouhamadou Lamine Massaly suul na ci saasi yooyu le kaddu ne bu mu fi am amnistie bu ko kenn jox Karim Wade ak ki nga xamante ne mooy Khalifa Ababacar Sall. Yéen kabi Direct News ne fu Massaly taxaw ngir bañ loo amnistie googule mu yegg ca ndombol tànk Karim Wade wala boog Khalifa Sall, bokk na ci Massaly fàttali ne ñoom ñaar ñi le ñoo sànq, ñoo luubal alalu réew mi, kenn waru leen a setal, may leen sañ-sañ wote wala war a mun a faloog folli ak itamit mun a am sañ-sañu mun a wote comme ñëpp. Moom Mamadou Lamine Massaly fàttali ne Karim Wade moom la ñu toppee luubal alal gu lewul ak moomeel gu lewul te mu war a fay lu ëpp 100 milliards. Khalifa Sall ñu toppee ko mbirum caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru ak koppar gam ca fay. Tey ji daganul, jaaduwul ñu mun leen a jox amnistie, ndax buñ leen ko joxee day gën a dooleel càcc meek lu balum koppar ba ci corruption fii ci Sénégal. Yéen kabi di Direct News moo ñu ko yeggee. Source ane lu aju ci procès ñaari gendarme yu ñu tudd ci njuuj njaaj ci mbirum passeport diplomatique, bokk na ci parquet bi ma ngi ca war a déglu Mohamed Mahmoud Saleh ak itamit kii di chef de protocole bu palais. Dañ leen teewlu googule dossier ajuma gu mujj ci weeru octobre gi ñu ne ca lañ ko fas yéene càmbaraat. Source a moo ñu ko yeggee. Turbine xëy du ñu càmbaral njëgu dundu geek seeraay ga ca am, nees mun a def ngir wàññi njëg yi. Yéene cabinet faw ñu fexe ba dundal bay dunde gi ak tamit di ko jëfandikoo. Bokk na ci njiitu réew Macky Sall ak nguuram faw ñu wàññi nañuy jëfandikoo alalu réew mi, doon lu soxal yéene kabi di Turbine. Le Vrai Journal xëy waxtaan ceek ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi, nees mun a def ngir wàññi njëgu dundu gi. Maysa Babou di économiste xelal nguur gi ne bokk na ci faw mu gën a jublu ci demande sociale bi. Docteur Mor Gassama économiste la, jàpp ne faw mu wàññi yenn ci service yi nga xamante ne njëg yi cher na lool ci portuaire bi. Bokk na ci Momar Ndaw bu Ascosen jàpp ne faw ñu homologué prix yi bu ñu buggee njëg yi mun a jaar ci yoon. Mu ngi ci Le Vrai Journal. Sud Quotidien xëy duñu dégtal njëg yooyu le ndax dañ ko mun a wàññi ci waxtu wi le. Waa Pastef jàpp ne wax rek la goo xamante ne njiitu réew Macky Sall ak nguuram ñoo ko yëkkati. Ay cadre Pastef ne du mujjee fenn ndax fekk jëlewuñ fi au Conseil des collectivités territoriales, jëlewuñ fi Conseil économique et social et environnemental. Ba ca tegu waa Pastef xamle ne faw ñu taxawal benn fonds goo xamante ne dina mun a dem ci PME ak PMI yi ngir fexe ba ñoŋalaat koomu Sénégal. Libération di ñu dégtal Marché gré à gré jëm ci tabaxum hôpital Aristide Le Dantec, marché Yama Neex gàcca laxasu toll ci 90 milliards ak 2. Yéen cabinet de direction centrale des marchés publics dakkal na ko ci saasi. Yéen cabinet di Le Soleil xëy di ñu dégtal ubbiteb l'école bi ci waxtu joo xamante ne daanaka jàngalekat yu bari ñangootuñu dem jàngale ji fu sori lool. Yéen cabinet loolee tàmbale na xajamal njàng mi. Boo xoolee ñetti gox yile, Vélingara ak Kédougou ak Matam, jàngalekat yu bari bëggatuñ faa dem. Njiital inspection d'académie bu Matam xamle ne atum ren ji lu toll ci 310 jàngalekat am nañu yéene jóge ca Matam dem ca beneeni gox wala boog yeneeni gox, te loole mun na gàllankoor ubbiteb l'école bi. Yéene kabi di critique ne mangoog école publique bi sax am na jafe-jafe bu weesoo grève ñaxtu jàngalekat yi. Jàngalekat yu bari itamit seen lim demeegul noonu, demeetul noonu ci njàngaleem public bi. CUSEMS sàkku ci nguur gi ngir mu sàmmonteeg ay diggéem, accord yamuy xaatim ak jàngalekat yi na koy matal. Yéene kaabi di critique moo ñu ko yëggee. Yéene kaabi di L'info xëy jox kaddu Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS, xam le ne atum ren jekk ndorteel année scolaire 2022 2023 la koy gàllankoor di abri provisoire yi nga xamante ne ñu ngi xas ci dëkk bi ba léegi saafaraamagul. Bokk na ci tamit li nga xamante ne mooy tata ndox yi, école yu bëri ndox me leen nangu. Cheikh Mbow bu COSYDEP xam le ne jàngalekat yi doyuñu ci école yi ngir mun a soobu ci année scolaire gu mucc ayib. L'info gis ne ba tax na ubbi tey jàng tey dina jafe lool ci atum ren ji. Kon ubbi tey taaxirlu ba fi lekk ay fan mun a soobuwaat ci njàng mi ca la ñu nar a jublu. Dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.